Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nuy fàttaliku sañcaani dëkk bi ak néew doole yi ci koor gi ak lu dul koor, waaye rawatina koor gi nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon duñu am lu ñu dogoo, te mënuñoo ñàkk woor ndax ndigalul seen borom la. Waaye woor ba ngoon amoo kafe goo naan, amoo mburu, amoo galaas, amoo ceeb boo reere, lu mat a bàyyi xel la. Yow mi ko am te man ko, du sa ngóora, Yàlla képp moo la ko man loo. Kon geesul ki ko mënul te dug yaa fusam, waaye sun borom a ko nattoo loolu. Nañuy fàttaliku néew doole yi te di leen dimbale te Yàlla rek a tax. Dañuy yërëm bindeef yépp, mooy tax Yàlla yërëm nu, ndax mooy arhamur rahimin. Ba ci picc yi, ba ci rabi àll yi, ñu di leen xont, di leen jox ndox te di leen bàyyi xel. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq.